Asalaamaaleykum sama waa team, samay soppe, samay xarit, samay àndandoo. Maa ngi nuyu ñëpp, di jaar ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla defal jàmm. At mu bees mi ñu dugg, comme ni ma koy waxee rek, Yàlla nañu dàqal bi ñu génn ci barke Serigne Touba. Maa ngi ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp maa ngi leen di ñaanal, bàyyiwuma kenn. Yàlla may leen fan wu gudd, may leen wér gu yaram, te bàyyi leen ci sunu kanam ñu duñu jiite ci barke Serigne Touba. Di ñaanal ñi nekk ci lalu hôpital yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba njóg ak jàmm. Ñi nga xam ne dañoo ami soxla nag, di ko ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko suñu borom fajal. Di ñaan ñi ne ci prison yi, Yàlla neen suñu borom génn rek ci jàmm ak salaam. Kon tey ñi ngi commencé thème bi waxtaan ci ni ma ko waxee woon rek. Ci macha Allah, ci wujje lay ñëw tey. Wujje nekk na loo xam ne daal tey doy na waar. Thème boobu lay génne, ndax ni ma koy waxee naan àdduna dama fee gisul lu fi jar yenn yi. Ndax góor ñi bu dee ñoo tax ñun ñuy liggéeyante, wala góor ñee tax ñuy rayante, wala góor ñee tax ñuy liggéeyante, ñun bu yomal xiyaam yi góor ñu tooge nee, ñun ñu ne ci ay problème, ñun ñu ne ci ay problème. Lan moo nu ko war a jaral? Wujje ndax jar na jàpp sa moroom wujj di ko sosal, di ko dëkkal ci kër gum dëkkut, dëddale ko boroom këram, def ko yu ñaaw? Lu ko jar ci àdduna bi nga xam ne wax mu yegg dong Yàlla la neex. Yow nga defe ne danga toog ci sa donkaasi gi, am na dëddale naa ko jëkkëram ba jëkkëram mënatu ko xool, ma ne dëddale naa ko ay mbokki boroom këram ba ay mbokki boroom këram mënatuñ koo xool. Yow nga ne déjj nag ne boolu suuf. Ok, waaye li Américain yi naan goes around and comes around, round ngi nii, mooy loolu. Parce que àdduna yaa ngi toog di def nit lu bon, di wujjeeg nit, yaa xam nga fekk ko ca sëy ba, yaa xam mu fekk la ca sëy ba, ngeen di defante lu ñaaw ak a waxante lu ñaaw. Lu ko fi jar? Léeg-léeg da ngay gis nit góor ngeen di waxtaan, mu ne la man duma am ñaari jabar mu nga ne ko tax, mu ne sama yaay dafa nekk ci kër wujje, ma màggee fa gis sama yaay daj lu ne ci wujje, moo tax duma takk beneen jabar. Ndax lan? Lu ko fi jar? Wujje jar na sosolante yi. Dangay gis koo xam ne day jikki-jikki di dof doflu, takk ay dëbësam, di mbiita mbaaja ka mbalañ fang, lu ne mu dugg ci, naan wujje ma ko ko def, te fekk wujjam yëgut tinut. Waa am na li may wax nii, làmbatuuma ko, gaay ji jeeg ma yónni de. Dangay gis koo xam ne day am wujju, xëy di dof dof, di lappi-lappi, ne picc mu ñu takk tekki, ne wujjam a ko ko def, te fekk wujjam yëgut tinut. Waa am na wujj lu ci jar si solante yi ñaaw, wujje ku ci dee lakk. Dangay gis koo xam ne day xëy sol wujjam lu ñaaw, loo xam ne barki Sëñ Tuubaa wujjam defu ko. Nga toog fa nga toog jàpp sa ñaambur naan ko man de tas naa àdduna bi, def naa ko la ma koy def toog. Nit sax sosal na wujjam bañ fase ko. Aha kay, nit xëy na sosal wujjam loo xam ne jëkkër ja day xëy rek daal di fase soxna sa, soxna sa du xam lu xew, ndekk wujjam a ko sosal bañ xëy fase ko. Moom lu ko fi jar? Àdduna bi day jeex de. Wujju jarul fi dara lu ñaaw. Ñoom góor ñi waruñu ëpp fulla. Góor ñi ñoom demuñ ci sëriñ ñi di liggéeyante, ñoom góor ñi. Ñun jigéen ñi dañu jàppoo liggéeyante bi ak defante lu ñaaw li ak waxante lu ñaaw li. Wujje ku ci dee lakk, ni ma koy waxee, foo toog sa wujj du baax, foo toog ne ci sa deru wujj, dëkkal ko ci kër. Buñ ne sàcc nga ne waaw, mooy sàcc bu mag bi. Ñu ne njaalo nga ne mooy njaalokat bu mag bi. Waaw, ñu ne ak a mel nangam, nga jox ko jikko yu dul jeex te xamaloo ko dara. Wujje doo nga ko waral li ngeen bokk ko góor gi. Ay waay, wujje jarul ñaaw, bokk wërsëg la. Dama naan jéeg bu am fit dëgg te jonge, looy ragal ci wujje? Xanaa jot ngay nit. Waaye xam nga tax jéeg gi ragal wujje? Mooy yu ñaawi ci bari sosal nit ki. Man buñ la doon sosal kese sax du amul problème, mais dañ lay fekk nga nekk ci sa kër, am ak sa borom kër jàmm lool, kër gi neex lool, ñu ñëw dugg ca biir liggéey la, dëddal la ak sa jëkkër. Bu sa jëkkër bu lay xool day jooy, bu lay xool xolam di tàng, te doo xam loo ko def. Ay waay, lu ko fi jar? Ay, lu ko fi jar? Na ngeen xool ne àdduna bii dëkkuñu fi de, dañ fi jóge, bis day ñëw dañ fiy jóg. Kon na ngeen rafetal. Tey da ngay gis ay wujj yoo xam ne dañuy defante luy ñaaw ba seeni doom màgg, ñu am gàcce. Waa aca.
Jël sa wujj di rayanteeg moom. Ana soodante yi, xëppante ndox yi tàng yi, rayante yi, defante yi ñaaw yi, lu ko fi jar ci àdduna bii? Man maa ko gisul, man Jaañ Naar. Man dama tàngal ndox mu tàng sotti sa wujj. Ndax lan? Ku góor ki. Waaye ñu tëj la pas kaso, nga ne ci prison yi di tëdd, yooyu di la màtt, sa jëkkër moom ne ci happiness am, lu ko jar? Man de, man Jaañ Naar, man maa ko gisul. Man maa soode wut kenn. Man jigéen ñi laay waxtaana laa, wujje jarul yenn yi. Na yéen arrêté jëf yi ñaaw yi, liggéeyante yi ak susolante yi ci wujje gi. Neen ko arrêté, parce que jàpp sa wujj, foo toog deram bi du baax, foo toog lu bon nga ko yéene, foo toog doo ko waxal jàmm. Lan moo ko fi jar? Ku góor ki ngeen bokk, mënoo leen koo jeexal, jëlal sa wàll mu jël wàllam, jàmm na ñooy. Wujjee sax dama fay gisul lu fi jar noonoo. Man gisuma ko fi, ah, man gisuma lu fi jar noonoo gi de, parce que yow ku góor ki moo la takk indi ko, moo la takk indi la. Te gis ngeen sax ni ma koy waxee chaque jour, cin bokkut safin. Te Olof Njaay kat damay dégg taasu kat naan jabar ñett, ba nga jël ak ba nga jël ak ba ñu la jëlal. Góor gi nga xam ne moo waaxu ba xool la, bëgg la def ci yow ñeent ak tracé. Ay waaye toog leen te sëy te dal te teey te bàyyi liggéeyante yi. Man gisuma lu ko fi jar de, gisuma lu fi jar dem ci sëriñ di xaatim sa morom wujj. Gisuma ko fi. Góor gi tax nga di ko def, yaa ngi teg sa bopp bàkkaar. Neen moytu góor ñi, ni ma ko xewoon, góor ñi ñoo ñuy dugal ci musiba yi, ñuy bàkkaar def rayante. Loolu Kumba Gaw la sekk naan saytaane day dugg ci biir nit ñi, di leen dóor, di leen boole ñuy dóorante ay jaasi, muy retante naan ñaw. Ah, ñun amuñu xel di, ñun jigéen ñi, góor ñi ñuy boolante, ñu ràccu ràccante, rayante ka liggéeyante ka defante lu ne, lu ko fi jar? Bu yomal xiyaamee ñoom ñu ne tekk, ñun ñuy la yoo, ñu ne ci suñ biir ñu di la yoo ay liggéeyante yu bon. Na yéen yeewu. Gis nga baax, lu baax dara gënu ko, lu baax dara gënu ko. Gis nga boo toogee sa buur néegu sëy bii di sëy ak sa borom kër, mu am fu mu la teg, keneen ñëw dugg ca di la dëddaleeg moom, di la dëddaleeg moom, ba sa borom kër mënatu laa xool wala mënatu laa gis, xëy takkal la say bagage nga dem. Ana bàyyeel ak Yàlla. Soo ko bàyyi ak Yàlla, Yàlla dina xëy teg ko loo xam ne moom bu ëllëgee bu gisee kuy dëddale nit ak nit sax dootu ko dem, parce que Yàlla lu mu wax dina ko def de. Xaatul weer wu dee 15 fan lay leeral ay mbiram léegi. Maa la wax lii, bu la boo fekkee rek toog nga jàpp sa ñàmbur, ne ci li nga war a ne, di toppatoo sa borom kër, def li nga war a def, nit jóge fee sa wujju liggéey dëddal la ak sa borom kër, ba sa borom kër xëy na la fase naa la, nga ànd ak say bagage dem. Moom bu fa toogee tamit du fa toogee xol bu neex moom, parce que la mu def moo tax du mu sax bég ci àddunaam. Parce que nag ana fu nit di defee lu bon nag di fayeeku lu baax nag amul fenn. Saa boo defee lu bon, bisa ngi ñëw dina këpp ci si kaw. Te dañuy sóoraale nag suñuy dooma. Yaa ngi wujjeeg nit, topp ko di ko liggéey, di ko def lu bon, bis ñëw lépp këpp ci sa njaboot, lépp bis jot lépp këpp ci sa njaboot. Affaire liggéeyante yi lañ war a génn ci mbirum wujje mi te sëy. Xanaa wóoluwuñ suñu bopp. Na yéen sëy. Sëy bi xam nga ni ma ko waxee woon la, togg lu neex, yekk lu neex, cuuraay lu neex, darab bu weex. Waaw, may sa borom kër jàmm, ngeen ànd happiness. Waaye yow loolu xanaa lu ko dàq am na. E sëriñ lu mu la may tey bu subaa mu xañ la ko. Dangay gis jeeg bu naagu toog ci biir néegu sëyam, naagu ba daagu, fëgg dënnam ne wujj sax man duma ko am. Góor ñi nga xam ne kuñ daggal tey, kuñ daggal ngemb tey, xaw ma nuñ koy waxee, kuñ daggal tuwee tey ngemb laa ngi lay xaar. Wala jeeg bu toog gëm boppam ba ne du ma wujje, man du ma wujje. Damay bañ jeeg bu koy wax, parce que góor ñi xolal, comme ni ma koy waxee rek, ànduñoo kenn. Ni ñu lay gisee tey jii bëgg la, bu subaa noonu la ñuy gisee sa morom bëgg ko. Xam nga li may wax rek chaque jour ci jeeg, na fexe ba mën booram. Li may bañ ci jeeg mooy na yàcc na mburu mu ñu def ci ndox ba sa jëkkër takk ja soxna ngay doog du jóg ci sa bopp, fekk yow pare wa woon démb. Jeeg boo gis ñu may ko wujj muy jaawale ay sërëm ak ki dàllam, daa parewul. Jeeg bu pare du jaawale daraam. Wujj nag neexut, ah, muy man muy sama morom, kun ko takkal du la neex, waaye nag commencement la rek. Wujj 3 weer yi mu njëkk yi dong la, soo ko mënee muñ yàgg moo may bokk, yéen a yem niveau, du dara, jarul yenn yi.
Sama mbokk jigéen ñi, na ngeen waxtaan. Gis nga, soo amee sa 100 dollars yi wala sa 50 000 yi war koo fay sëriñ bee, doo ko jëndee sa seen or bii wala sa wiisu or, wala nga jox ko sa ndey jee mu ñaanal la. Aha kay, waaye topp ci sëriñ si naan naa liggéey sama wujj bi, naa ko def nii, naa ko def naa. Xoolal fenn la du dem, day gën a réegu, ndax Yàllaa koy àtteeg yow. Muy toog nag di gën a dund ay neex-neexam, yow nga ne ci ay jafe-jafe, parce que yow sa xel yëpp yaa ngi ci def ci loo am yow na nga ko fi jëlee. Moom muy def li muy am, mu di ko sañsee, di ko takkee ay oram, tarkal la, di ci bégal alaajeem bii. Li ngay demee 100 dollars yi ngay dem di ko jëndee, di ko def ca sëriñ ba pour sa borom kër nob la. Ay waay, jënd ko parfum bu neex waay, ñëw fekk sa alaaji toog, nga jox ko ko addiya waay. Loolu mooy liggéey bi gën a mag, di ko bégal, bégal gi muy bég ci yow. Góor ñi moomuñu leen, jigéen ñi bari nañ, faawu ñu takk ci. Mais dama naan la yow xamal ki nga doon, xam sa bopp, wóolu sa bopp, gëm sa bopp, ba fu sa borom kër mën a nekk ci àdduna, yow mu leer na la yow mii, yow dara fereñeentew la. Waaye jéeg bu gëm boppam nag mooy def lu mu am sëyeeku ci sëriñ. Jéeg bu gëmul boppam, lu mu liggéey sëriñ cee koy lekk, doo fekk ci baatam or, doo ca fekk yére bu riis, ndax lu mu am sëriñ saa koy lekk fo. Ndax lan? Góor ñi jaruñu ko. Boo jëlee sa ñaar dërëm yóbbu ko ca sëriñ ba naan danga koy liggéey, def ko seet, togg ko lu neex, ngeen bokk lekk ak sa njaboot, wala nga jëndal ko ci parfum, wala nga jëndal ko ci mbasin bu riis may ko, moo gën. Na ngeen bàyyi liggéeyante yi ak xasante yeeg waxante yu ñaaw yeeg soodante yeeg sottante ndox yi tàng yeeg diwlin ci sëy yi. Lu ko jar ci wujje, lu ko jar? Jéeg bu gëm boppam te wóolu boppam du soode kenn, du diwlin kenn. Maa ko wax man Ami Jaañ maa ko wax. Jéeg bu gëm boppam dëgg pire du soode wujjam. Xam nga lu may wujjanteeg yow? Yére yu rafet, takkaay yu rafet, togg gu saf ta neex, jonge ci sama alaaji nag, ba fu mu dem xelam ne ci man. Loolu la mooy wujje gi di. Jéeg boo gis mu fiir ba ay tuñam du keblantom ne gën déggoo ma ne leen fiir ay nelaw la, ay nelaw la de. Jéeg bu la ca gën a biddanti moo la ca gën a baadoo la, tarkal la. Ku bëgg la nga yor fiire ko nag, waaye danga naan tekk te dal. Waaw, ndax ni ma koy waxee, kin bokkut safin. Na ngeen réglé te sëy sun sëy yi, te xam ne bis dana ñëw, Yàlla na yeex. Ñu bàyyi yu ñaaw yi ñuy defante. Wujje jaru di yenn sa borom kër toog, nga denc sa deru wujj, di ko sosal lu ñaaw, di ko waxal lu ñaaw, nangam lu bon loo yëkkat teg ko ci sa deru wujj, te mu leer na leer Yàlla ak sa taraay bàmmeel, sa wujju defut loolu. Sa wujju defu ko, waxu ko. Gis naa ko béréb sàngam te dalay leer na gisoo ko fa. Am na góor ñoo xam ne nag moom ay manka kuukaa lañ, yarukatu mbalit. Ñooñu taxuñ, góor ñëpp na taxuñ may wax. Am na ñu baax, am na ñoo xam ne duñ def lu bon, waaye nag am na ñoo xam ne ay manka lañu. Bu ñu yoree kenn, bu ñëwee ci ñoom wax leen ca ka ca des dara rek, ñu jël loola gëm ko di ko doxee. Ah déedéet, góor gu mat góor dëgg, bu sa soxna ñëwee di la wax ci sa wujj, am na góor gu baax gu may waxal, moom dina xam li may wax ko, dañuy waxtaan. Daan ma ami mu naa mu ne ma nit du wax ci moromu wujjam lenn, man lu ma gëm man. Parce que góor loo ko mën a wax ci sa moromu wujj, bu nekkee naan te dëgg waru koo gëm. Waaye am na ci góor ñoo xam ne léeg-léeg loo leen wax ci sa wujj, sama wujj ma wax lii, ñu tàcc kooka xas ko, ñun sama wujj ma def lii, ñu xas kooka. Ay waaye lu ko fi jar te fekk wujj yëgul tinut. Tarkal la na ngeen ba waxante yi ñaawi te mayante jàmm te dëkkalante ci kër yi rafet yi te bàyyi solante yi ñun wujj yi. Wujj gisuma lu fi jar nag, man lu ko fi jar gisuma ko fi man. Ndax yow ñaari fan nga ci am, mu am ci ñaari fan, yéen a koy tolloole. Lan la lu ko fi jar? Lu fi jar waxante lu ñaaw? Lu fi jar dem ca sëriñ ba jël sa alal ji di ko ko jox naan ko dëddale ko jëkkëram ba bu mu ko may jàmm? E su ko góor gi mayut jàmm tey, suba dina ko ko may. Boo ko dëddaleeg borom këram ba borom këram xañ ko jàmm, bisa ngi jot da nga bëgg am ak waaja jàmm, doo am jàmm, parce que Yàllaa koy def, ah, Yàllaa ko koy fajal. Parce que li ma waxoon rek, Yàlla dafa ànd ak aji muñkat bi. Soo muñee na tekk tey, ay temps lay doon rek mu metti nii, nga mën koo muñ nag, di julli di jàpp rek, bàyyi lépp ci loxo Yàlla, nga xëy Yàlla fajal la ko. E jeeg bu fi sa mujj sa moromu jeeg jàpp di la liggéey, di la travail, di la def yu ñaaw ba sa borom kër mënu laa xool, e muñal, ah, sangul ba set, di julli, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom rek mën a teggi, mu teggil la ko. Booba jamono nag dana metti, ndax xam nga bëgg sa alaaji mu xëy mënatu laa xool, dafa metti.
Bëgg sa alaaji mënatu leen a juboo dafa métti. Bëgg sa alaaji boo waxee jàmm mu wax kaani dafa métti. Waaye nag bu fekkee dañ leen dëdale nga ne tekk dal di sangu di julli tey ñaan Yàlla mi nga xam ne mu mën a teggi lépp mu teggil la ko. Ay bis bu ko teggee nga xam Yàlla, bis bu la ko teggalee nga xam ne tegg Yàlla rek a gën bu keneen. Na ngeen moytu liggéeyante yi, na ngeen moytu defante yu ñaaw yi, na ngeen moytu waxante yu ñaaw yi, dara jaru ko. Bu yomal xiyaamee te Yàlla lu mu wax dana ko def. Bis penc nga toog sa nawle toog ñu naan la yaa ko doon def lii, yaa ko doon wax lii. Écran bu mag dégg naa la ñuy teg lépp ne fang, ñuy teg la nga defoon, lan ko fa nga duggoon, fa nga demoon. Lu ko fi jar? Lu ko fi jar? Seeni doom màgg ngeen am gàcce. Dangay gis ñoo xam ne sax wujje di leen di jaral ba ci seeni doom. Dangay liggéey sa doomi wujju ba du mën a dem fenn, du mën a avancer. Mu ne ci kër gi doon am mandaari, yow ngay dëgëj dëgëj ji ci biir kër gi, defe na yaa rey gaynde ga. Moo dangaa fàtte Yàlla. Sëriñ bi la ñaanal ba loola am, Yàlla la yaakaar. Te lu waay def nag mu nangu, Yàllaa ca ànd. Ah, te Yàlla ma ca ànd su ko neexee xëy léegi nag taxaw dindiwaat ko mu set wecc. Na ngeen bàyyi liggéeyante yi ak solente ci wujje yi ak iñaanante yi ci wujjante yi ak defante yu ñaaw yi ci wujjante yi. Ku ci gis sa morom doo ko ree, doo ko yéene jàmm, doo ko yéene salaam. Lu ko fi jar? Man maa ko fi gisul man. Lan moo tax yow sa wujj bi nga am ko bëggoo ànd ak moom, bëggoo kaf ak moom, bëggoo ree ak moom? Ah, yow lu la dal? Lan la? Lu ko fi jar? Man gisuma ko. Nee naa leen wujje 3 weer yi njëkk yi dong la. 3 weer yi njëkk yi ku ko mën a muñ, li ci des yëpp yéen a yem, du dara. Góor moom ak lu bees ku ne xam na ko, dana ko aj ba cinquième étage. Comme ni ma ko waxee woon temps yii rek, ni dangay gis góor mu takkum ñaareel, daw dem ca ñaareel ba làqatu. Bu fa toogee laps de temps xam ne ñaareel bii aawa ba du moromam, nga gis ko mu tagaat, mu fëggaati dàllam, daw kole ji waatu aawaam, xam ne cin bokkut safin. Xanaa déggoo leen ma? Wala góor gu dem takki ñetteel, la mu yaakaaroon ca ñetteel ba gisu ko ca, day dawaat fëx ñëw dellu cap ñaareelam. Du ko fa sede, waaye dana xam ne cin bokkut safin de. Bu ko defee nag ñaareel ba toog di yaakaar ne dara la, wala ñetteel ba toog di yaakaar ne dara la, te fekk na góor ga la muy wër xañ na ca aawa ba la ne. Mën naa mu ne ca ñaareel ba, mën naa mu ne ca ñetteel ba. E neen gëm Yàlla waay, neen gëm Yàlla te dal. Mujje gisuma lu fi jar ñaawal bi, gisuma lu fi jar rayante bi, gisuma lu fi jar xiiroo bee ŋaayoo bi. Góor ñi xoolal fuñ ci aaye nag, kaay wax la ko, góor gi fuñ ci aaye neexal ko ba mu neex. Gis nga ni ñuy tëddee ak yow nan la yaa ko yor yaa fi toj, buñ demee ci sa morom it na ko yaa fi yor yaa fi toj. Kon na ngeen dal, na ngeen dal. Gisuma lu ko fi jar. Góor ñi ñoo ngi noonu de. Xoolal néeg buñ ci fanaan nag, fanaan na fee wax lu leen neex ba bët set. Yaa ko yor, yaa fi toj, yaa jonga ma, yaa mel ni ma saf la ñuy jàpp ak yow. Buñ demee ca keneen bi wax ko ko, buñ demee ca keneen bu meloon na xooñiti mbaxalit, buñ jàkkaarloo naan ko sama jonga ma ji, même bu jonga wutit sax dina ko wax, ndax da koy neexal bi. Dangaa foog ne benn góor da tëdd ci lalub jeeg naan ko dangaa ñaaw wala dangaa salte wala yow jongewo. Déedéet, yaa mën ko ca des sax la koy wax, te fekk kooku mënu dara. Il faut ñu yeewu te bari ñaawe ñu nekkee. Góor ñi dañ ñuy rëbëje, ñuy rayante, di defante yu bon, di waxante yu bon. Ñoom ñu toog fay jàpp seen ñàmbur, liggéeyante wuñu, dugguñ ca sëriñ sa, demuñu fenn. Ñun ñu nekk ay manka kuuka yenn kotu ay mbali di dem. Jeeg bu ci amati sa $50 yi war koo joxub sëriñ wala 5000 def ko ci sa bopp, jënd ko sa yére bu rafet wala sa parfum bu neex wala sa ganaar, toggal ko sa alaaji bi ngeen bokk ko lekk. Te ba sëriñ su topp suñu sëy yi. Gis nga jeeg naagu na ba tàyyi cib sëriñ, daagu toog toog dëndam na man duma am wujj. Jëkkëram xëy bett ko daaneel ko guy gu mag ci kaw. Anamu bari na fi. Kon na ngeen moytu sëriñ si, liggéeyante bi ñuy def ak naagu bi. Ku naagu daa ku daagu joromb la. Léeg-léeg nga gis ñaareel wala aawa liggéey wu jëm, liggéey wu jëm ba jëkkëram du ko xool. Xanaa déggoo leen ma, jëkkëram du ko xool. Nit ñi naan ay waay kii jabaram ji, waa borom këram gi xanaa boppam bi feesut moom nangam, fekk tayu ko. Ah ah, bu leen bàkkaar mën na koo bañ a tey, waaye bis bu ay bëtam ubbeekoo mu xam ne lépp dëgg la. Te nee naa la Lu bon ku koy def boo ko mu continuer di ko def, bis dana ñëw dana wéetoog lu bonam. Na ngeen arrêté liggéeyante yi ak waxante lu ñaawi ak waxante yu bon ci sëy ak solante yi, ndax wujje toog ak sa jëkkër naan sama wujju nangam, ku nekk da ko war a moytu. Toog naan sama wujju nangam dafa amul sax personnalité, amul sax classe. Toog sa jëkkër naan ko sama wujju lii, sama wujju naa, amul personnalité, amul classe. Moom ku góor ki nag moom bu ñëwee, parce que xam nga góor ñi ñoom loola leen intéressé. Léegi la ñu ñëw toog la tudd sa turu wujju pour bëggaj la diw nangam, te xoolal la ñuy wax ca diw moom, xoolal xaaj ba amu ca. Comme ni ma koy waxee, cin bokkut safin, am ndaw a ko wax de, mooy yow maa fekk ceebu jën danoo bokk safin, cin bokkut safin. Déggoo leen ma de, góor gu ne moo la gën a xam kër ga neex ak kër ga am jàmm ak kër ga sàppaa dëggin, góor gu ne xam na ko. Waaye nag day am ñu ñëg ñëg day am. Léeg-léeg góor dina dugg ci dara ba ñëg ca, ba ñëg ca, nga ne dégg na sow mu ñu wayal, xam sa bopp, peese sa bopp ba xam say poids, na dégg dal seetaan. Xanaa seetaan a dàq ci ndaje. Waaye na ngeen rafetal, waay rafetal dafa am solo. Gis nga nit kenn ku ne sa xol bi mooy sa gàllaaj. Nit a ngi nekk sax ci biir néegu sëyam di yóotu dara te mënu ko caa am. Xam nga lu tax? Daa yéene wut kam fa fekk jàmm. Nit boo ko fekkee ci sëyam danga ko yéene jàmm, yéene ko salaam, yéene ko alaajeem ba nga ko fekkal. Xanaa du ay wax day jeex. Ka fekkee tamit dama bëgg sax ñu waxtaan. Waxtaan bi mooy bu fekkee yow aawa nga, nga am ñaareel, sa ñaareel bu ñëwee sa borom kër ñëw ne la kii sa rakk la, dénk naa la ko, ah yow kat kii mooy sa mag, na ci kër gi nga ko fekk, téye ko ni nga ko war a téye kat, mooy mu téye la ni mu la war a téye. Waa nag bëgguma lu ñaaw, bëgguma leen, damaa bëgg ngeen ànd doon benn. Moom borom kër gi soo defee ba pare bu bëtiku nag bu wéeteeg ñaareelam naan ñaareel bi ah sama aaw bi daa baax de, wax dëgg Yàlla góorgóorlu ci moom, fonkal ma ko de. Waaye teewul ndom nga sam ñaareel, waaye dangay bëgg sa kër gën a neex rek moo tax nga di ko wax. Waaye soo wéeteeg sam ñaareel sim, xam nga ne bu meloon nam war a mel du ma la takk, daa mel nam war a mel moo tax ma takk la. Góor ñu ci bari bu ñu amee ñaareel da xamul lu ñuy wax, sama aawa daa melu nam war a mel moo tax ma ñaareel. Ah déedéet, boo wéeteeg aawa bit na ko ah kii sa rakk la, nanga ko téye, nanga ko fonk kat, nanga ko def na sa bopp, dénk naa la ko, yaay magam, ànd leen doon benn. Su ma soñoon du ngeen kii lenn lu ñaaw, kenn du leen dégg. Waaye góor gu dëkkee loolu këram day sàppaa dëggin, waaye day neex. Waaye su ma wéeteeg ñaareel na ñaareel sa togg gee gën a neex togg aawa ba de, aawa ba de toggam dara safu ca ak a lewet. Soo wéeteeg ñaareel ba aawa ba na ko cam, ñaareel ba de lam togg dara baaxu ca, yow de sa togg geeg sa palaat yi, waa lu ko fi jër yéen góor ñi. E ñun dañoo war a rek xam suñu bopp ñun te rek la ñun jigéen ñii. E góor ñaa ngi ñuy nax de, góor ñi ñu gën a yeewu de, ñoom liggéeyante wuñ, sëriñante wut, ñi ngi toog fi ñu toog di ñu ruumandaat, ñun ñu ne ci sunu biir ñun di noonoo aka bañante aka defante lu ñaaw aka xasante, lu ko fi jar aka happiness a neex happiness. Waaye mën na ko yenn wujje di fiir fiirlu aka fiir, koo romb koo jéggim ndoxam du ko naan ndax xol bu bon, dara jaru ko fi. Ah gisuma lu ko fi jar de, lekk ba suur naan ba mandi di fel di filaale, déggoo ma de, lekk ba suur naan ba mandi di fel di filaale. Xoolal dama naan jigéen joo gis mu fiir daa mënut booram. Ah maa ko wax man Ami Jaañ, fiir ba mu teelaa nelaw mënoo sa boor. Ni ma koy waxee, xoolal ku bëgg fiir waaye nag ay nelaw la, ku la ca gën a biddanti moo la gën a baadoo la. Nay réglé waaye te ba yu ñaaw yi te rafetal te xam ne wujje bokk wërsëg la. Ndax ànd ak nit léeg-léeg nga gis doomi wujju màgg du mën a xool tànta ja, boo ko tuddee turu tànta ja sax mu bëgg a rey boppam. Lu ko waral la tànta ja def ndeyam ci lu ñaaw, doom ja di ko gis ca lay màgg, dootu bëgg a gis tàntaam ci àddunaam. Doom màgg na bañ baayam, boo ko tuddee turu baayam mu ne bu ma ko waxate, nga ne ko lu tax, mu ne samay papa li ma gis mu def ko sama yaay ngir sama tànta, bëggatuma koo supporter. E nay rafetal. Góor a ngi fi ne neng nengiral yor ab taawam du ko sip du ko xool, boo ko ne sa papa mu ne la aw maamu affaire, nga naan ko ay waaye lu tax bu ko defee noonu, mu ne yaay dangaa fàtte sama papa li mu la daan def lépp ma ci teg sama bët, moo tax mënu maa am ak sama papa jàmm. May leen seen ma ñun jigéen ñi ne leen mayante jàmm te bàyyi yu ñaaw yi ñu defante, gisuma lu ko fi jar. Jàpp sa moromu wujju liggéey ko dëddale ko borom këram ba mu xëy ya takkal koy bagaasam mu dem, nga ne déjj toog defe na yaa rey gaynde ga. Mooy boo tëddee dina law sax ndax sa xel dina dal.
Est-ce que yow boo tëddee, yow mi jàpp diw di dale ko borom këram ba bu tëddee, boo tëddee ci lal, ndax di nga nelaw? Ndax Yàlla ma nga xam ne moo la sàkk wàcce la ci kaw suuf, mi ngi ne jàkk di la xool, nga dem ca sëriñ ba wuti ñaan nga def ko fa nga koy def, dëdale ko borom këram, borom këram dootu ko xool, du wax lu ko neex, du wax lu ko saf. Yow nga ne déjj toog ca biir kër ga, defe na yaa rey gaynde ga. Dinaay dégg mag ñi naan bisa ngi ci déwén de, boo ko waxee gone ak tabaski la koy teg. Américains yi ne moom dañ naan goes around and comes around. Tarkal la. Kon na ngeen dal te mayante jàmm, te ba soodante beeg suukarante beeg ndox mu tàng meeg maafe yi tàng yeeg waxante yi ñaaw yi. Tey nag thème bi lii la woon ci wujje. Ci wujje lañ doon waxtaan, solante bi ci biir wujje yi. Dem ci sa borom kër toog sans wujj, wax na ma lii, def na ma lii, te yëgut tinut. Na ngeen moytu solante yi waay ak wax ju ñaaw ji. Wujje jaru ko fi. Na ngeen waxante lu rafet te bàyyi waxante lu ñaaw li. Wujje jaru ko, day jeex. Bis day jot nga dugg ci biir suuf si, Yàlla na yeex, ñu takk sa ñaari tànk yi, takk sa ñaari loxo yii. Kon nag na ngeen rafetal, ndax àdduna amul benn solo. Wujje jarul yenn yi de. Na ngeen xool suñu bàmmeel, bàyyi liggéeyante yi ñuy def ak waxante yi ñaaw yi. Ndax am na góor ñoo xam ne ni ma koy waxee, seen bopp yi feesut. Dangay toog ak ñoom naan ko sa wujj, sa jabar ji lii, sans wujj lii, sans wujj lii, mu jël lépp gëm ko, te fekk wujj wa waxut defut. Bu dee góor gu yeewu nag moom dangay wax ba pare mu jël lépp sarse ba mu fees, bu génnee na cam kii mankaa la, wujjam wi mu jàpp rek ma bëggut am jàmm. Am na wujj yoo xam ne bëgguñu sax nga am ak sa borom kër jàmm, bëgguñu ko. Ñoom chaque jour ñu ngi lay pexeel rek, yow ngay mer, doo xàppi, ñu ngi la koy wutal saa buñ xëyee. Waaye bis bu Yàlla jógee ci ñoom, dana nga xam ne pexeem Yàlla ëpp gën boobu nit. Yàlla, doomu aadama yaa ngi koy pexeel di ko xañ jàmm, bis bu Yàlla jógee ci yow da nga xam ne pexeem Yàlla gën a rëy bu nit. Fa Yàllay defaree, fa Yàllay defaree, bët bi dafaa yeggut sax bay yàq. Kon na ngeen rafetal te ba ñaawante bi. Kon nag tey thème bi lii la woon, wujje. Gisuma lu ko fi jar. Wasalaam.